Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Cheikh Ass Barhama ba ñu xamoon ak bii tey bokkul, parce que tey dafa mer. Dama dugg si fekk ko mu ne ma biig sama bët yi dafa taa bi ma seetaanee vidéo xale yi nga xamante ni ñoo nekkoon Dubaï. Nee na dafa am lu ko metti, parce que moom mii tamit nekkoon na Dubaï te am na lu mu xam ci dossier bi. Mbokk yi, lu toll ne jigéen ñu koy boole ak xaj muy sëy ak moom, waaye lu toll ne jigéen naar di dem gaanuwaay, maanaam di dem ginnaaw kër ci gémmiñ gi, loolu ñaaw na. Mbokk yi, kii jàmbaar la, borom xam-xam la, te ku Yàlla dénk baatin la. Mais def na ma tey fu bëri bëgg naa ñu dugg fa andi ci ay leeral, ndax moom ay preuve la am ci li muy wax. Jàmbaar la, borom xam-xam la, te fu ne la ko naari di yóbbu, mu leen fay defal li nga xamante ni moom mooy xalwa ak di leen ñaan Yàlla. Am na ci naar boo xamante ni tëjoon nañ ko 10 at ci kaso bi, dana ko woo sax appel direct ci vidéo bi. Jëmm ji toog moom moo ko tijji, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mais balaa boobu dañuy bàyyi sëñ bi nuyoog askan wi, ñu soog a xool dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Mbokk yi, la xewoon Dubaay dina leer.
Ma xamal la ne la man bu ma gisee lii sax man damay jaaxle, ndax ñoom doomu aadama yi nga xam ne ñoom la ñuy jëfloo jëf ju ñaaw ji, nga xam ne ñoo koy recruter ci réseaux sociaux yi, di jël ñi gën a siiw ci wàllu maanaam Twitter ak Instagram ak li nga xam ne mooy TikTok, di jël ñooñu leen defloo jëf ji. Man naar yi bu ma yeggee ak ñoom dañ may jàppee comme Yàlla, sama tànk yii ñoo koy bës. Wallahi lazim, naar yi fu ma leen fekk ci basang laa leen di tëtër, ñuy bës sama tànk yi ngir xam-xam.
Ak naar li mu xeebee nit ku ñuul.
Naar lu mu xeebee nit ku ñuul, man Ass Barhama daf ma teg fu rëy rëy foo xam ne man Alaaji dégg ma wax la ne la naar yi heure bu ma demee seen biir kër yi, fu gën a bakkane seen kër yi lañ may teg, di ma sukkal, di ma raamal, di bës samay tànk. Bu may may ndox dañuy daanu rëpp ci suuf di daw ngir xam-xam. Ndax am na ci ñoo xam ne ay impuissance sexuelle lañu amoon, lu bon yoo xam ne alal lañ yor mais mën nañoon sëy at jigéen. Man Ass Barhama dégg maa ko dindi ba mu set wecc, te preuve a ngi nii. Tey di ngeen joxe benn information boo xam ne am na ci koo xam ne maanaam moom ci boppam doomam dafa rayoon ab nit, ñu jàpp ko ci prison bi, tëj ko 10 ans yoo xam ne à vie la waroon doon. Man ma jëflanteeg moom, ma tijji xale bi ci 2 jours, xale bi génn ci prison bi. Xale bi tey dégg alaaj dégg wane na ko mu feeñ. Jërëjëf.
Kon ñu seetaan vidéo boobu te ñëw xool vidéo bi nga xamante ni kii dafa rayoon nit, ñu war koo tëj. Papaam biñ ko boolee ak ki nga xamante ni mooy sëñ Ass Barham mi ab Sénégalais, yaakaar naa moo la boolee ak moom. Biñ leen boolee ngeen jëflante, yaakaar naa ci 2 jours la ñu àtte dossier ba, génne xale ba. Xale ba moom it dana dugg jàkkaarloo ak yow ci appel vidéo bi. Kon sëñ bi, ñu seetaan appel vidéo boobu te ñëwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Gis nga. Nabaas ba bi shadid.
الحمد لله. أنا نصوني عليك دابا appel. نعيط محمد، محمد هو هنا في الدار.
Dégg nga, moo xamee ne ne doom ji ma génne foofu la dëkk. Dafa rey, dafa jam nit ba mu dee, ñu jam ko coso moom gisel la 2 jours. Billahi wallahi ma génne ko. Wallahi si barke Alxuraan waaw.
Attends, attends, appel Mohamed.
Mohamed.
Mohamed, appel vidéo.
Dégg nga, nee dana woo Mohamed, ñu def appel vidéo.
Ok.
Ma gis Mohamed moom moo ngi nii. Ah, macha Allah, Mohamed.
Thank you so much, so so much.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
لاباس؟
Aha.
كلشي مزيان؟
Macha Allah, ziar ziar Mohamed.
المجهودات كاملة.
Aha.
كنشكرك بزاف، شكرا شكرا.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ndeysaan.
شكرا بزاف.
Alhamdulilah, yaa ngi dégg. Alhamdulilah, alhamdulilah Mohamed. Macha Allah, macha Allah, marhaban. Macha Allah, macha Allah.
شكرا شكرا.
Shukran shukran, macha Allah, ndeysaan, mais mu ngi sant Yàlla bu baax ci jëf ji. Aha.
فهمتي ياك؟
Aha.
ان شاء الله.
إن شاء الله.
Lundi rien rien.
Macha Allah, dégg nga. Macha Allah, nee na ñun moom at njabootam yëpp jox ma la, jox na la, boole na leen, boole la ba pare boole leen. Macha Allah, macha Allah, wallaay, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
شكرا.
Gis nga employé, macha Allah, macha Allah.
Ñi ay milliardaire.
Macha Allah, personnel baa ngi gis nga, macha Allah.
Lii jëf ju rëy la. Man sénégalais laa, mais nit ku ñuul bu jëfee jëf ji, jëf ko ci koo xamante ni bokkut ak moom am réew, lii jëf gi ñu ko màgg. Yow la Lions yi defoon dem jëli coupe andi ko, li nga def ni coupe la.
Alhamdulilah, Alaaji dégg di la wax ne lii Maa ngi sant Yàlla, mais Alaaji dégg, ku ne xam na ne li ma def ci dëkk bi, lii du ci dara ci li may def, parce que génne ni kaso moo gën a tuuti, Alaaji dégg, ci li may def. Parce que oui, parce que Alaaji dégg, boo xoolee kaso, secret bi mu nekk ci génnee nit kaso, secret bu ndaw boo xam ne man maa ngi koy def ci li nga xam ne mooy saaw. Lii la ñuy wax saaw. Saaw bii moom laay jël, juróom-ñaari jam-jam laa koy def ci teen, sotti ndox mi, wàqe ci suufu selebe yoon, boole ko suufu bàmmeel, moo ko zikkaree ci ismu zaati at ismu na nga xam mooy jalaal, moo dóoree waa ji si fu mu nekk, ñi ko gisee ñëpp dañuy tàng, dootuñu am jàmm. Tant que génnul duñu am jàmm. Alaaj dégg, kon wax dëgg Yàlla, kon bi ñu waxee dëgg te Yàlla tax, lii ma defal naar bi, ku xam Ass Barhama, xam kan mooy Ass Barhama, xam ne lii moo gën a ndaw ci li may def, parce que man la ñuy woowee borom ijaaba. Te ku ne xam na ne toog naa ci Sénégal wax ne buñ ma dugalee ci Coupe d'Afrique bii, ma indi coupe bi. Matar Ba woo ma directement, ma dem def li may def, coupe bi ñëw. Te loolu li ma defoon, ay naar laa jëflanteel ci final ba daan leen. Ba tey jii waa Qatar, est-ce que xam nga ne Médoune ak dégg, est-ce que xam ne waa Qatar ñoo ngi def ay mbir pour xëcc ba seen dëkk bi pour équipe nationale, ndax Coupe du monde bii di ñëw, pour ñu jël moom doon seen sëriñ. Oui, information boobu mu ngi daw ci jamono ji léegi. Qatar a ngi def le tout ci ay relation yi ma Yàlla may ci ay naar pour jël ma yóbbu ma ci équipe nationale bi, pour ma jàppale Qatar ren ci Coupe du monde bi, pour mu jël Coupe du monde bi. Te man sama réew laa am, Sénégal laa, te bu ma sañoon Sénégal ay raw ñëpp, ni ma ko defee woon ci Coupe d'Afrique bi, loolu laa bëgg a continuer mission bi. Wax ne tamit fu il faut ñun Sénégalais ñu xam ne xam-xam lu am la. Te gis nga dégg, lii ngay gis nii moo gën a garaaw dugg kaso. Dégg, kii ku ko sangoo doon milliardaire.
Lan décoration bële?
Bii jàpp mi doon xool ko, bii ku ko sangoo doon milliardaire. Xoolal fii saba saba bii, bu ma la ko defalee, xam nga yaa ngi ne kaso, mais dégg alaaj dégg, xoolal saba saba bii moo ko jëlee boole ko at li nga xam ne moo feeñ nii ci maanaam haricot rouge, maanaam 1111, jox la ko nga sangoo ko. Yow saxal bopp sa ngiru dund, même boo defee kenn du la dugal kaso. Même boo defee kenn du la dugal kaso. Bii moom noonu moom loo neex saba saba, te saba saba bii ku ne xam na ne dama ciy def lu rëy loo xam ne Yàlla def na jàmman ci. Te xoolal bële ngay gis na le bokkut ak bii bee xaatim Souleymane laa dagg at 300 cëri at 60 cëri at ñett yëpp ci doomu aadama, moom laa def ci xaatim Souleymane dagg ko. Kii bu ma la ko defee nga sangoo ko, ku la liggéey day dee. Ku la liggéey day faatu. Mooy bële ngay gis. Kii war na toll ci 10 mètres yoo xam ne da koy daw. Moom moo mën a Dafa bëri, moo tax dégg xam-xam dañ ciy sonn, ndax lu kulli sayhin sababun, Yàlla moo sabab loo gis ci àddina.
Dafa bëri sëñ.
Waaye ku ne xam ne Ass Barhama ku sonn la ci wàllu xam-xam, alaaj dégg, ndax ku ne xam na ne man sa wàllu bopp, lépp lu may def wala lu may wax, dama koy bàyyi ci loxo Yàlla, ndax Yàlla boo ko joxee sa bopp mu delloo la ko. Ndax ki nga xam ne mooy Seydina Ali ndax ne man lu ma gis rek, lu ma gis rek gis ci Yàlla. Seydina Ousmane ne man lépp lu ma gis rek ma xool ci Yàlla. Seydina Ali ne lépp lu ma gis man sama bopp man ma gis Yàlla. Seydina Ousmane ne lépp lu ma gis rek gis naa ci Yàlla. Ki nga xam ne mooy Seydina Ali nag ne lu ma gis rek Yàlla la. Kon man Ass Barhama ci maqaama boobu laa toog, bu ko defee di taxawee ci laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, nga xam ne lépp loo xam ne looy def la wala looy wax rek, yow da nga gis ne Yàlla moo la ciy may doole. Te alaaj dégg, man dama am kersa sax ci li ma Yàlla di may. Alaaji dégg, man dama yéemu ci Yàlla, mosuma ñaan Yàlla lu ma gàntal. Loolu man sant naa si borom bu baax a baax a baax. Te ku ne xam na ne boo xoolee ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad, mbiram yi dafa yaatu, dafa tasaaroo. Te bu fekkee tey yëfu mag yi yor nga ko rek, Alaaji dégg, lii du dara ci yow, ndax lii loo xam ne terre à terre la, da ngay ñëw rek jaar jàll ci affaire prison, affaire kaso, affaire fal nguur, ba ci njiitu réew sax man fal naa ko fii ci Afrique. Jërëjëf.
Africain.
Africain fii fal naa fi bu daganoon yokk ma wax tey tur bi tey fii ci réew mi.
Président.
Président ci ab réew fal naa ko fii ci Afrique. Dégg, il faut ñu xam Sénégal yu Yàlla may, parce que gis naa jamono jii sëriñ yi nu ñu leen di attaqué, di leen wax lu ñaaw, di leen wax lu kii. Man dama ñëw ci sëriñ uniquement rek, du pour alal, mais pour dindi tuuma, wan nit ñi leen Yàlla maye na. Nu Yàlla indee woon Sëñ Touba, nu Yàlla indee woon Alaaji Malick Sy, nu Yàlla indee woon Mame Baye Niass, Yàlla mayam gi du dagg. Looloo tax ma ñëw ci sëriñ pour wan nit ñi ne leen ijaaba daggagul te ijaabaa ngi am. Te ku ne xam na ne Ass Barhama moom rek mooy seul marabout boo xam ne kenn mos koy vaar, kenn mos ko xas. Man li may faral di wax ne buzz bu ànd ak respect laa am, ndax bu ne ba ay fédération di ma woo, ministre des sports di ma woo, képp koo xam ne kuy milliardaire la ci àddina bi ma woo ci ay soxla, xam ne kon alaaj dégg, nit ñi jox nañ ma respect, am na fi ma teg. Te ñooñ may jëflanteel, amu ci kenn ku ndaw koo xam ne Yema na ak Sénégal fii ci ay réew mi ba ci naar bi ngeen gis tey doom ñu dugal kaso. Ab multimilliardaire la boo xam ne dafa am ay réseau ci partout en Afrique, partout Qatar, ci nga xam mooy Fès, fépp la am ay sièges yoo xam ne milliardaires yi ëpp alal ci àddina bi. Tey naar bi dañ ko ciy boole te ñooñu.
La moo tax mosuñ laa vaar ak ni la Yàlla dénkee wàllum seet? Te ñu bëri dañuy yëngu ci seet, mais day baax, mais des fois ñu jékki-jékki ñu vaar leen nag, mais man gisuma ñu mas laa vaar. Da nga mën a seet wala dafa am jinne joo dëkkaaleel ba résultat yi mu lay jox mooy faral di leer?
Alaaji dégg, secret sëriñ dëgg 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 mooy jub ak sell ak set ak sell. Gis alaaji dégg, sëriñ bu la raw rek mu ngi la rawee ci sell. Alaaji dégg, man ragal naa Yàlla te damay wéet di ko tudd ci turam yi sell yi. Dem naa ba tudd turu Yàlla, tudd turu Yàlla, tudd turu Yàlla ba rawaanu turu Yàlla bi dikkal ma. Man Ass Barhama du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, juróom. Taxaw rawaan bi léeg-léeg mu doon gaynde ci man, parfois rawaan bi doon maanaam ab leer ci man, parfois mu doon jëmm ci man, wax ma ne ma tur bi nga doon woote wuyu na. Te est-ce que xam ne alaaji dégg, turu Yàlla bu ñor ci jëmmu doomu aadama, doo wax safaan. Boo waxee safaan lu bon sax day am. Man alaaji dégg toll naa foo xam ne moo tax boo déggee ma naan la alaaji dégg, man lu ma dégg mu sotti, luñ ma wax ma moo kii, lu ma wax mu am. Alaaj dégg, loolu foofu laa ko teg. Maa ngi sant Yàlla suñu borom nag bu baax. Mais li tax moo waxoon ne buñ ma woowee équipe nationale Sénégal coupe ñëw fi, xamoon naa ne Yàlla barkeel na sama làmmeñ, barkeel na sama jëmm, te lu ma dugg mu sotti. Loolu naari àddina bi yépp, wax ma Sénégal, ñëpp xam nañ loolu ba nga xam ne boo xoolee lépp lu la ci jamono ji foog Ass Barhama dugal si loxoom. Looloo waral nag ma xam ne Yàlla am na lu ma may, am na lu ma dénk. Maa ngi sant Yàlla suñu borom. Muy lan? Set ak sell gi ne ci man, di jaamu Yàlla, di wéet di ko tudd, di jëf sorti sariya yi, du ma mooy, du ma jàll lu ma def bon. Looloo waral Yàlla saa su ne rek fu ma ko woowee mu te Yàlla nag alaaj dégg.
Waaw.
Parfois dafa doon koo xam ne dafa yéeme. Parfois gis na suñu borom dafa yéeme ba nga xam ne boo demee ci sourate Mariam, Yàllaa ngi la fay wax ne lépp loo xam ne loo Yàlla may la nit ba nga mat koo dindi ci tuuma, Yàlla mën na la fekk setal la. Ndax Mariam boo xoolee Insa setaloon na ko ca njaalo ba. Te boo xoolee loolu dafa leer ci nitu Yàlla boo xam ne liggéey na kurus, liggéey na turu Yàlla ba turu Yàlla bi uyu si ko. Kon liggéey bi nga liggéey ci turu Yàlla, liggéey bi nga lay tur, kenn mënu la yóbbu vaar, kenn mënu la tuumaal, kenn war a wax lu bon. Moo tax Ass Barhama am buzz bu ànd ak respect te amul addina bi képp, wax ma sax Sénégal, foo xam ne Ass Barhama mën nañ gis si moom taq-taq. Te boo xoolee alaaji dégg, lépp loo xam ne li may def la, maa ngi ko bàyyi ci loxo Yàlla. Moo waral Yàlla di ma fekk si, moo wéet di ko tudd, ragal Yàlla, wéet di ko tudd, ragal Yàlla, di jëflante ak doomu aadama yi, di dimbale nit ñi, di jàppale doomu aadama yi ba ci li nga sëy ak yëpp. Ku ne dama naan la ñëwal nga dëkk, ku am sa dara ñëwal ma tijjil la nga dëkk. Boo amee sa suuf nga indi sa ciment, sa suuf ma defaral la nga dëkk. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw sama kër gi indi fi soxla sax burul soxla wàllu ñaan Yàlla, bu egsee sama biir kër laay dugg rek tijji li may tijji, jox la sa gafa fees dell, nga am sa lekk, sa añ, sa reer, sa ndékki, dem. Te loolu boo nekkalee nit ñi ci Yàlla, ndax nit ñi doomu aadama yi ñoom ñooy représenté Yàlla ci kaw suuf. Képp kuy jàppale nit ñi, Yàlla jàppale la. Te alaa jégg, xanaa xamoo ne sëriñ noobul la. Jëf ju ndaw rek mën na la yóbbu àjjana. Sëriñ du noobul la. Ndax boo xoolee naar bii tey ngeen ma ne alaaji dégg, doom ji tey taxoon tey moom mënta am dara, yor ay milliards, di jooy suba ngoon, yaay ji di jooy, muy benn doom ci ndey ak baay, jàpp ci kaso bi tëj ko à vie. Tey naar bi tey jëf ji ma ko jëfal tey, bu ma ko Yàlla fayee ëllëg yombal xeyam taxawal du am. Te nit sëriñ bu gëmee loolu, xam ne li muy def jaamab Yàlla la, wallahi lazim sëriñ kenn du ko gën a bëri ay yiw. Te alaaj dégg, loolu ci laa ne. Moo tax saa su ne sama liggéey damay ñaan Yàlla saa su ne lépp lu may def rek mu doon loo xam ne day set, day sell, doon yiw. Li may wax it dama koy xam, ndax seet bi may seet dama gisul dégg ku ma ko dàq ci àddina bi. Te man lépp lu may dugg naa ko xool ba mu leer, ma suuf see dugg, dama waxantu rek. Te Yàlla dimbali na ma ba lépp lu ma sa wax rek Yàlla def na teg nañ seen bopp. Jërëjëf.
Sëñ As, ak baatin bi la Yàlla dénk ak xam-xam bi Yàlla def ci yow, est-ce que jotul tamit Poutine, gars yi ñaan nañ ko mu bañ. Poutine maslaa nañ ba sonn, Poutine ne du maslaa, mais est-ce que jotul tamit diggante Ukraine ak Russie nga dox ci tànk jàmm ci wàllum baatin? Xam naa soo discours ci olof sax mën nañoo bañ a dégg, mais ci lasaraar, comme que Yàlla dénk na la xam-xam, nga def ci ay bagages yoo xamante ni Poutine day jox bopp waa Ukraine.
Wallaay ndeysaan, xam nga li ci garaaw alaaji dégg mooy boo xoolee ci denrées nécessité alimentaires yi jamono ji, moo tax dégg mooy gis sax sénégalais yi Parfois di amalgame ci yenn débat yi, man ay ree la may def. Ndax tax ma ne ay ree la may def? Parce que boo xoolee ci fi réew mi tollu jamono jii, nga xam ne Ukraine at li nga xam ne mooy Russie, lépp lu ñuy produire ci wàllu farine ci côté boobu lay jógee, parce que Russie moo jël premier, ki nga xam ne mooy Ukraine moo jël maanaam quatrième position. Kon lépp luy weer ci xeetu farine ci côté boobu lay jógee. Te boo xoolee gasoil bi ñuy produire, foofu la ëppee lu muy jógee. Kon boo xoolee sa jamono yi passé, gasoil dafa manqué ci àddina bi. Man dama gis ne kon ñun débat bu ñu war a lancé wul dëgg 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 ci côté ñun suñu waxtaan war na doon loolu, ndax ñun suñu doom yi ñoo war a doon suñuy xalaat seen i lekkaay. Te États-Unis jàpp na, jàppale na Ukraine ci guerre bi. Te boo xoolee bombe nucléaire, bombe boo xam ne la yéeme na yéeme koo xam ne heure bu fekkee Yàlla def na ñoom luñ naxas delluñ ci ginnaaw, Alaaji dégg, gis naa ne àddina bi mën naa raaf. Ndax bombe nucléaire xajul te troisième guerre mondiale, on risque la troisième guerre mondiale. Te Alaaji dégg, wax dëgg Yàlla, man fu mu toll nii sama yitte yëpp ci jamono ji, ay nitu état, ay nitu nguur, ay milliardaires, ñëpp ak may oo ne ma dugalal sa loxo ci Ukraine ak Russie, ndax xam naa man nga ci dara. Depuis boobu maa ngi ciy rey sama bopp ci ay ñaan, ndax xam naa ne ay doomu sénégalais ñoo fa nekk, ay doomu nit ku ñuul ñoo fa ne, ay doomu africain ñoo fa ne. Kon bu dëkk bi tàkkee, du tàkkal kenn ku dul suñuy doom, suñuy jarbaat, suñu mbokk. Kon il faut tey ma ñaan Yàlla guerre boobu Yàlla wàccee ko suuf. Maa ngi ci suba, maa ngi ci ngoon, te bu soobee Yàlla ak yonent bi, li Yàlla maye bu ko nanguwul, guerre bi suuf la jëm.
Jàpp nga ne Poutine dana dellu ginnaaw?
Doy na waar, parce que xam nga àddina, Alaaji dégg, dafa doy waar, parce que Yàlla rëbb na ku yee fitna. Te boo xoolee Iblis, boo koy Yàlla di tëkku naan ko sujjootalal maam Adama, boo xoolee rëy gi moo waral mu bañ. Wax sax dama Yàlla kii da nga ko bind ci suuf, mën nga bind ma ci safara. Yàlla ne ko safara lan la? Mu ne ko leer la, te suuf lëndëm la. Mu ne xanaa xamu ne suuf bi nga naan lëndëm la, loo ko dénk mu ji ko. Xoolal tey nga jël tey dugub, boo ko jiyee mu jox la ab say mbool. Tey jëlal ceeb nga ji ko mu jëlal. Kon Aadama maanaam moo ëpp barke Iblis. Iblis nag boo xamee ne Yàlla def na sujootal na ko mu bañ, Yàlla ala ko, mu ne ko moom Yàlla déclaré Yàlla guerre na ko képp ku nekk sa xeet muy moo côté Aadama, dinaa fekk seeg ñoom tey deflanteeg ñoom loo xam ne ëllëg fi nga moo dugal muy këru safara, dinaa fa xëccanteeg ñoom dugg fa. Te boo xoolee li xew ci àddina bi nii, nga xam ne léegi li yonent Yàlla ma xam ne junñoon, alaaj dégg, ku ne xam ne mu ngi ñëw, mooy mujjub jamono. Parce que bu ñu demee ba ay nit di def ginnaaw kër, di jël ay xaj di ko booleeg ay nit ñuy sëy, ah wax dëgg Yàlla nag, kon Médoune mën nañu wax ne kon mujjub jamono boobu ñuy wax mu ngi jege. Parce que àddina bi monte bi yegg na foo xam ne, alaaj dégg, foo xam ne ñun suñu wàll bopp tiit nañ ci su àddina bi ñu demee. Tiit nañ ci réew yi, mbonte gi toll na foo xam ne, njaalo gi toll na foo xam ne ci réew mi. Te Yàlla alerté na ci coronavirus, mais ba tey nit ñi dégguñ. Ba tey nit ñaa gën di bon, di gën dellu si bon. Bu demee ba xaj di seeg ab sénégalaise, ah alaaj dégg, man de réewu Sénégal nag léegi fu mu toll nii, man dama gis ne mag ñi daan yar, yar mu baax ma at mag ñi ma gis léegi ñuy yar, c'est diamétralement opposé. Ndax mag ñi baax ñi dañu daan yar ci éducation de base, yar la ci maanaam nit ku baax dana jombale boppam yu yenn yi, di la jox ay leçons de morale yoo xam ne nañ la ko jëlee ci Maam Jaara Buso fa mu tegoon sëriñam ba, di la jox ay leçons de morale yoo xam ne na Astu Jànqa lam daj ci kër bu jëm ba, lépp loo xam ne lu mu daan am la, lu mu daan def, buggul leen lul borom këram nekk ci jàmm. Yow tey nga doon xale bu jigéen, teg sa bët ci alal, teg sa bët ci lu loo xam ne yow affaire belle vie la. Te àddina ku ne xam na ne richesse, Alaaji dégg, du am alal. Richesse mooy sa xol bii nga def ci Yàlla, def ci sëñ Saliou Mbacke, def ci sëñ Touba, def ci Alaaji Malick Sy, def ci Baye Niass. Kooku jël la, këf la, yóbbu la ci tajiliyaatu Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom jël la, yóbbu la si yonent Yàlla Muhammad, nga fees dell, nga xam ne ku la xool rek jàpp ne riche nga, ku la xool jàpp ne am nga alal, parce que sa xol bi day fees dell ak ab leer koo xam ne ki la fa yóbbu mooy kii ki la yóbbu ci Yàlla, mooy ki la yóbbu yonent si wala ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kon nag lii ñu jël jàpp na wa richesse du richesse, parce que 15 000 dollars yi ñu lay jox, boo ko jëlee lekk mu jeex, ñu def loo ci lu bon loo xam ne tey yow say sëtaat, say sëtaat sët kenn du ko fàtte. Te loolu dafa ñaaw. Maa ngi invité Sénégalais yi ñu defaraat seen xel yi, defaraat seen xalaat yi, xam ne dëkk bii ñu ne ay dëkk référence la, dëkk bii ñu ne ay dëkk. Tey xoolal tey jii ñëpp ngi nekk di débat ci débat yoo xam ne c'est terre à terre. Te tey jii ñu ngi war a waxtaan ci loo xam ne lu amal njëriñ, parce que denrée de nécessité alimentaire yi, ku ne xam na ne tey jii bu guerre bi continuer, nañ dem ba dëkk Afrique ñoo ci gën a loof, ñoo ci gën a loof. Te fu mu toll nii il faut ñu waxtaanee loo xam ne ak pexe yoo xam ne dañ def ba guerre boobu tey mu delluwaat ginnaaw. Te Ñëpp a ngi wax naan dina dellu gannaaw, dellu ginnaaw, mais ñun daal luñ man ci ñaan ñu ngi koy def pour mu dal, ndax ñun Sénégal ak àddina bi moo ñu ñor, te àddina bi dañ fa am ay soppe, am ci ay xarit, am ci ay am du jàmm, am ci ay nit ñuy soppe, ay nit ñoo xam ne dañoo wóolu. Kon bu nekk bi amee jàmm, ñun la amal jàmm. Jërëjëf si Yàlla dégg.
Tey lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi? Émission bi tamit kan nga koy may tey?
Macha Allah, macha Allah. Tey nag danaa jàngale tuuti ci mag ñi, ndax Alaaji dégg, boo xoolee man sama débat yépp ci mag ñi laa lay wax, tax Ass Barhama lu mu am rek ci mag ñi la ko jëlee. Tey émission bi maa ngi koy may Cheikh Béthio Thioune.
Alhamdulilah.
Macha Allah, Cheikh Béthio Thioune jàngal nañu lan mooy taalibe ak sëriñ. Ndax muhabba ci taraaxiya, ci wàllu jëmm, Yàlla moo fi nekkoon ba fi dara newul. Yàlla moo toog diir ba mu yàgg mu bëgg ñu xam ko, mu amal ab mbindeef. Mbindeef bi la Yàlla joxoñ ne mbindeef bii di yonent bi, Yàlla ne man ci lañ may xamee. Ci la Yàlla defee tajjaliyaatu ak taraaqiya tasarfaat ci jëm Muhammad. Muhammad wër àddina bi. Muhammad boobu di sëñ Touba, Muhammad boobu di sëñ Saliou Mbacké, Muhammad di Cheikh Béthio Thioune, Muhammad boobu di nitu Yàlla yi nga xam ne ñoo ne ci àddina bi. Ku ci xam tuuti pexe, xam ci tuuti gis-gis, boo leen gisee rek dañ leen di jàppee comme koo xam ne moo la yeggal foo yeggutoon. Kon Cheikh Béthio Thioune laa may ki nga xam ne mooy émission bi tey, ak ki nga wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall bu Baye Niass ca Kossy. Kooku may naa ko émission bi tey. Macha Allah, li tax mooy moom it wan na taalibe Baye Niass yi lan mooy sëriñ. Ndax Alaaji dégg, repères yi dafa naaw, jikko yi dafa soppeeku. Cheikh Béthio at maam Cheikh Ibrahima Fall tàggataat nañ ndaw yi, te lii may wax preuve la. Te ku xam Sénégal ni mu bindee woon, ku xool Sénégal ni mu meloon, ak ku xool ni ñu defaat ndaw yi, ñoom ñaar ñooñu nga xam ne delloosiwaat nañ lu bëri ci réew mi. War naa ne 80 % yoo xam ne mënoon nañ dem ci safaan, te ñuñ xëcc nañ leen ba dugg ci diine, ba xam ne li xew nii ca Dubaay, képp kuy taalibe Cheikh Saliou Mbacké doo ko def. Képp kuy taalibe Baye Niass doo ko def, du ko def mukk ci àddina. Kon maa ngi encouragé ñaari nitu Yàlla yooyu, Yàlla yóbbu yokk seen leer ci kaw loolu nga xam ne defaan nañ ko ci lislaam ba tey jël ndaw ay millions ndaw yoo xam ne yóbbu nañ leen ba yu bon yooyu duñ ko def. Kon maa ngi sant Yàlla bu ñu amoon ay Cheikh Béthio yu bëri ci àddina bi, am maam Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk bi yu bëri. Ah, alaaj dégg nañ wax ne dëgg nag, kon lu bëri kon ñun Sénégal dañ ko devancé, ndax ñun suñ bopp ay produit sëriñ yooyu lañ, muy man, muy yow, muy Médoune, te ñun ñooñu lañ yaakaar, te ñooñu moo ñu teg tey li ñu doon. Kon macha Allah, ñu ngi sant Yàlla di wax ne yal na Yàlla yokk seen i leer ci kaw dëgg, lépp loo xam ne lu Yàlla doon defal ci may at lu baax rek, Yàlla na ko Yàlla sotti ñooñu ak seen i taalibe. Jërëjëf.
Bala ngaa tàggatoo tamit, sëñ bi, équipe nationale tamit duñ fi ñëw ba dem te waxoo ci.
Macha Allah, xam nga Alaaji dégg, man dama doon benn doomu aadama boo xam ne.
Parce que FIFA tamit sanction yi doy waar la ñu teg. Parce que imaginer mën nañu suñ match yi ñëwaat danañ recevoir te supporter du dem. Te naar yi ñoom ñoo ñu tooñ ñu fayu tamit.
Dëgg la. Xam nga Alaaji dégg, dama fi lancé woon benn alerte ba ma Matar woowee ne coupe bi dina ñëw, mais xeex yi dina bëri. Maa ngi ko waxoon ci benn chaîne de la place, du ma tudd ndax média bi ma nekk. Waxoon naa ne il faut ñu bàyyi xel ci équipe nationale te xam ne li ñu dal tey ñu am ko muy Coupe d'Afrique, ñu ñu ko yéenee bëriwul nag. Ñu ñu ko yéenee ci Afrique ak ci àddina bi bëriwul. Waaw, bëriwul. Te il faut nag maa ngi lancer un appel très fort au niveau de la fédération ak sama xarit Matar, di wax ne luñ mënoon ci baatin, Alaaji dégg, nañ ko renforcer. Ndax xeex yi yëpp ma gis ñuy ñëw di ñu dikkal ñun, Alaaji dégg, jógul fenn furul ñi nga xam ne ñoo ñu jàppal dara ci li am ci lu weesu muy Coupe d'Afrique boobu. Te loolu du dara loo xam ne football fair play la rek. Tey xale bëgg-bëggam mooy muhabba bi moom lay demee rek, mais tey sanction yi ñuy teg, ku ne xam ne dafa diis, Medoune, dafa diis trop. Te Alaaji dégg, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, il faut sénégalais ñu defaat benn genre retour tuuti, delluwaat sa base bañ delloon, ndax fañ jëm moo gën a métti fuuf fañ jógee, mooy Coupe du monde. Te ku gis sanction yi ni muy commencé di ñëw, nga xam ne jóg nañ ngir dal suñ kaw, muy xeex ñu. Te man dama bëgg man at sama li nga xam ne mooy sama mbokk sëriñ yi ñu jàppale équipe nationale pour Coupe du monde mu bi fay ñëw. Parce que man tamit maa ngi lancé un appel, man la Matar Ba woo, mais maa ngi lancé appel këpp jàpp, ndax Sénégal réew moo xam ne la ñu war nañ ci niveau sport ñu am lu kenn amul. Parce que yor nañ ay joueurs yu compétents yoo xam ne ku ci mel Sadio Mané. D'ailleurs sax moom Sadio, ku ne xam na ne Yàlla gisal na ma ci moom dara. Sadio dina jógee équipe Liverpool.
Dina jóge Liverpool.
Waaw, loolu man maa la ko.
Fu mu jëm?
Fa mu jëm mën na doon Paris, mën na doon fële Real.
Ah.
Lii man.
Jàpp nga ne Barça mënuñ koo jënd?
Mën na ne, parce que li problème mooy moom Sadio dafa toll ci période boo xam ne il faut nag Yàlla bu la joxee pouvoir. Laaj de, est-ce que xam ne man fi ma nekkoon ci sëriñ ak fi ma ne tey jii, xam nga bokkul. Alaaj dégg foog ma fekkoon démb yaak Médoune ak fi ma fekk tey bokkul. Xar day weesu mbote. Moom dafa wane preuve am ci àddina bi, doon joueur boo xam ne tey moom dafa jël Coupe d'Afrique, moom Sadio. Déggante nañ téléphone, loolu mosu leen ko xam. Sadio déggante ma ko da nga jël Coupe d'Afrique yow ba pare war a dem Coupe du monde, Salah amu ko. Te ñuy fay Salah lu raw lu ñu lay, c'est pas normal. Xeex yëpp a ngi foofu. Ñu ngi fay Salah loo xam ne moo ëpp lu ñuy fay Sadio Mané, c'est pas normal. Te Sadio actuellement ci réew, ci joueur yoo xam ne la yu gën a am doole la. Gis nga démb lu rëy lu mu def. Ñaari misaal laa lay wan ci Sadio Mané, mooy ci li ma gis Yàlla muy raam di ñëw ci Sadio. Sadio bi ma gis dañoo jóge Liverpool, te bu demee bu jógee Liverpool biddiwam dina tàkk tàkk boo xam ne muy gën a garaaw tàkk boobu. Parce que la may jëlee ca Coupe du monde ba at la may jëlee ca maanaam kii boobu moo koy may doole gi muy demee Paris wala kii Real. Te bu demee foofu Yàlla mën na dogal dooleem ci lay gën a, parce que ku ne xam ne Sadio mu ngi dugg ci trentaine d'années yi. Te boo xoolee trentaine d'années yaa ngi commencé dugg sa fin de carrière. Kon te Sadio def na benn défi bu rëy boo xam ne ci wàllu football, il faut ñun sëriñ ñu jàppale ko. Tey wax naa ko ay ñoñom, dinaa leen jàppale ba Sadio, parce que Sadio pour ne ni kenn mëntu ko lim ci joueur yu gën a aay ci àddina bi. Bëgg naa Ballon d'Or ci monde bi Sadio jël ko, parce que man sénégalais laa am te Sénégal la ma ñor, te loolu lay xëy ci lay gont. Ma seen Sadio royu ñëpp, Sénégalais royu ñëpp. Te wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne Coupe du monde bi di ñëw, li ma waxoon rek laay waxaat, parce que waxoon naa ne buñ ma woowee Coupe d'Afrique ñëw, maa ngi def lu ma man. Waaye nag maa ngi leen lancer un alerte bu fort, ñu ñëw. Équipe yi may daw di ma xëcc bëri nañ, te man sénégalais laa, sama réew. Même buñ ma fayul, man sama réew laay kii, parce que alal taxul ma këf, taxul ma daw. Ma sañoon Sénégal muy raw si ñëpp. Àddina bi yëpp ak may woo pour ma dem représenter leen ci seen réew wala seen kër. Man mais Sénégal laa bëgg représenter. Ñoom nañ gën a taxaw ci matuwaay yi, gën a jël ay décisions yu leer, ndax Coupe du monde du Coupe d'Afrique. Coupe du monde compétition bu mag a mag la ci àddina bi, te àddina bi yëpp la fu muy yóbbu réew, Coupe d'Afrique du ko yóbbu réew. Kon maa ngi lancé un au chef d'État di ko wax ne doomu réewam bii muy Ass Barhama jokkalante naag sa ndaw muy Matar, Yàlla dimbale ko ba li mu bëggoon mu am ko. Kon Yàlla barkeel na. Fubal nañ xale yi, waaye ñaan naa. Te ku gis équipe bi nu mu fubalee, alaaj dégg keroog, xam ne ñaan am na ci. Kon nag wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di joxaat beneen lance kii, ñu ñëwaat, ñu teel a suqaliwaat équipe bi. Xeex yi di ñëw yëpp ñu jël ko sànni ko fële, aar xale yi, parce que xale yi ci joueurs yi gën a am doole ci àddina bi boo xoolee si lañ bokk. Te il faut ñun sëriñ si ñu jàppale leen, utal leen ay ñaan, jéem leen tungam, yéegal leen fu kawe ba nga xam ne Coupe du monde sax, alaaj dégg, dana ñëw fii pour la première fois. Te loolu xam-xam boobu Yàlla def na ko fii ci kër Cheikh Ass Barhama. Te ku jëflanteeg man ci loolu, incha Allah, ni ma ko defoon ci Coupe d'Afrique noonu laa ko defee. Maa ngi ñaan Yàlla kon Sénégalais yëpp Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla defal leen tawféex ci lépp loo xam ne lu doomu aadama di ci kaw suuf, Yàlla raw Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Aca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Ass Barham waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la ak ngëneel ñu seqat ko ak moom. Tey yaatal nañ ci point yu am solo, bokk na ci la xew ca Dubaï, jigéen ña ak naar yi ñu ko doon seqal. Mais diggante Ukraine ak fi nga xamante ni mooy Russie, dugg nañ fa. Poutine nag, dossier boobu ñi ko ñemee ubbi bëriwul, waaye Cheikh Ass nee na ma xam-xam bi ma Yàlla dénk, sañ naa wax ci lu ne te sañ naa ñaan ci lu ne. Li waral mu dugg ci garde Poutine. Poutine nag du ko ñu dugg ci gardam, waaye li tax mu dugg ci moom, yaakaar naa loolu xam na ko, te loolee moom mii la concerné. Mbokk yi, jàmbaar la, borom xam-xam la, te ko Yàlla dimbali la ci wàllum ñaan Yàlla. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, ku ci wootee rek di nga jot Cheikh Ass Barham borom lijaaba. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.